Sangomar jamono ji xamatu fi muy jëm, xamatu lu muy def. Son xoolee nag loolu yëpp nag ren kese moo ko teg, muy ëppal. Nit ki moom soo ëppalee mën naa wax ni da ngay gën a yokk coono sa bopp. En même temps ba tey sonal na ki nga xam ni mooy Dabi, sonal na ko sib, sonal na ko torop torop. Mais Dabi yéen a ngay gis ni ay bëtam dafa muuru, maanaam dafa silmaxa. Mais nag silmaxa bi ren kese moo ko teg, muy Sangomar. Lan moo tax ma ne Sangomar moo ko teg? Yéen a ngi fàttaliku Sangomar saison 1 ba dafa nekkoon nit koo xam ni dafa wéradi, maanaam dafa dof. Mais Dabi ne kii sama mbokk la nii ak nii, kon dinaa sacrifier sama bët pour mu nekkaat nit. Mais Dabi daal di dem sacrifier ay bëtam ba Sangomar daal di nekkaat nit. Mais Sangomar xamul nag lan moo tax Dabi gumba, xamul. Mais xamul moom lan moo tax Dabi gumba, xamul action bi ni mu fa demee. Mais mu nekk nit koo xam ne dafa ëppal. Mais bu doon dafa def attention dëgg-dëgg dina comprendre affaire bi ni mu demee, te su boobaa dina gën a juboo ak moom. Mais ëppal daal moom lu dul yàqu du ko def. Ëppal moom ku ko def moom jàpp ne yàgg si coono te di nga gën a dugal sa bopp. Son xoolee Sangomar loolu nag moo ko dal.